Ci jamono ji ñuy wax ni am na ay njaboot yu bëri yoo xam ne ñu ngi leen di jàppale ngir nag ñu daal di feet Eid el Kébir, muy Tabaski, fii ci Tambacounda. Am na lu toll ci 90 borom kër yoo xam ni jàppale nañ leen ñu am xar. Ñi leen ci jàppale ñooy association Tamba Espoir.
Xale yu am jom, ndaxte ku ci gën a mag amul 40 ans, donc xam nga ñooñu ay xale lañu. Au total 100 xar la ñu bëggoon, mais Yàlla antuwu ci, mais am nañu 90 xar. Jàppale nañ leen ci Tabaski bi. Corona bi ak lii kii yëpp, wax dëgg Yàlla. May ñaax ndaxte association bi yemul Tamba rek, dañoo bëgg mu dem ci Sénégal fu nekk, ndaxte li ñu def nii fii, def nañ ko Louga, def nañ ko Matam, def nañ ko Ndondu. Actuellement ñoom ñu ngi joxe, actuellement Dakar ci boppam ñu ngi joxe ay ration foofu 100 personnes ci Tamba Espoir.
Distribution état pare na depuis le 15. Moo tax tey ñu réunir tey jii ci jardin mairie, ànd avec le bureau municipal, les conseils municipaux, la commission sociale, vraiment pour mën a joxe kit yi. Kit yi nag 1022. Donc montant bi nekk 30 millions yoo xamante ne ni vraiment dañ ko jox population bi, waaw.
Ci lu aju ci wàllu gàtt yi nga xam ne dafay soqeekoo ci Mauritanie wala ci Mali, ci jamono ji li nga xam ne romb na ci frontière bi ci Bakel ak ci Kidira, xayma nañ ko mu ëpp 217 yu toftalu 179 xar. Waaye itam buñ ko méngalee ci jamono ji daaw, toll woon na ci 100 072 yu toftalu 46 xar. Mu mel ni xar yi ñi ngi ci daral yi, waaye ci jamono ji gis nañ ni njëg yi ba nëgëni si mi ngi wéy di cher.